Nga boo defee sa gémmiñ, boo génnee affaire bi dafay def kii, dafay sedd.
Day sedd, waaw. Boo ko dugalee sa gémmañ day def effet chaud, boo ko yàbbee mu def effet froid ak ventilo bi. Luy loolu?
Loolu la nag bés bi gis nga bi ban bi ma génnee affaire bi ba ventilo bi jàpp waa ji bu naan wuy sama ndey dugg na rek. Barki sëy naa ma femme bi ah bés bi dafa tël buntu bi naan ma lan moo dugg ndeyam ndax dangaa wer. Dafa jëfur buntu bi la tël naan ko lan moo dugg ndeyam dangaa wer. Ma ne ko wala waa ji ne bëreet jug. Mu ne ko lan la? Mu ne ko yow kay laay laaj lan la li la daloon daa wer. Mu ne ko lan moo la ku la wax ne damaa feebar? Lan moo ma daloon? Te rek nga wax ma lu ma daloon.
Tey mu neex de.
Bés bi ñoom ñaar dinga ko dindi, duma ko dindi. Foofu mu jantaa mu avoué man maa la ko def. Waaw, parce que man du ma nangu benn doomu xa.
Surtout Waaw, foofu kay xam nga rek buñ la sësee ci miir bi parfois doo xamante nooy def. Dëgg Yàlla.
Du ma nangu benn doomu xaraam jóge fee di la nangu. Commencé ñu nekk si e waa ji nokku fa nokku ko yu am jom.
Ah déet.
Nokku ko ba may ko congé ne ko ñibbil, man takkuma sorcière.